Sensibilisation, Babacar Fall ak ganam Serigne Abdou Sy Ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moom lay dalal. À tout à l'heure ci ñaareelu pàcc bi, 8 heures incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Serigne Maodo Sy, ñi ngi leen di ziar ci weer wi, di leen ndokkeel it. Gàmmu bi, wax dëgg si Yàlla, dañ fa ñi ngi ko passé Tiwaawan, fële ci rawdu Serigne Cheikh, jógee fa dem ci Zawiya Sidil Hadj Malick, nekk ak suñu wayjur, suñu xarit Serigne Maodo Sy bu sa maam El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, di feddali njàngale ak tegtalu Sidil Hadj Malick. Wax dëgg si Yàlla, kontante lañ fa jële, di ñaan Yàlla it fekkee ko déwén te tal ko itam, di ñaanal it suñu baay, suñu xarit Serigne Babacar Sy bu Sidil Hadj Mansour. Ñi ngi koy ziyaar, di ko ndokkeel it moom it ci weer wi, di ñaanal, di ziyaar mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi.
Ci wàllu taxawaayu jamono, gis nañ gàmmum wala màggal su fekkee dafa jiitu as tuut jongante yu ci mel ni élection présidentielle, politiciens yeeg seen jaabante ci bërëbu diine yi ci réew mi, niñ ko defee ci gàmmu gi weesu, loola ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu ci wàllu politique lu jaadu la. Li ñuy attirer attention wu chef politique yi rek mooy ñu bañ ko dugal lool ci biir famille diine yi, ndax gis nañu yëngu-yëngu yu amoon ci dëkk bi ci weer yële passé. Gis nañu ne bu ñu ŋàññee léeg-léeg, maa ngi jéggalu ci kàddu yi, bu ñu ŋàññee léeg-léeg kër diine it, bu coow amee, taxawaay bi ci ñoom lañ koy séntu, ndax dina am foo xam ni nit ñi duñu déglu li chef politique yi di wax, waaye dinañu rus li kilifa diine yi di wax. Bu fekkee dafa am ay élection yuy jub si, lu normal la nit ñi déglu, dugg ci biir kër diine yi pour am ñaanu kilifa diine yi. Li ñu war a wattu rek mooy ñu dugal ci politique politicienne ba mu ëpp, ndax dafa tas réew.
Est-ce que fësaayu politique yi ci xew-xewu diine yi jàppoon na day corrompre li nga xamante ne moo di message u religieux yi?
Mi ngi dépendre, ndax chef religieux yi itam mënuñu leen bañal lëf, mooy ay citoyen lañu, ndax mënuloo wax rek ne yow sëriñu dara kurus nga, waaye waruloo wax ci réew mi. Te dafa am lu ma wax ci sama njëlbeenu wax, mooy bu réew mi amee yëngu-yëngu, fokk ñu dellu ci ñoom, laaj leen seen xalaat ba noppi sàkku ñaan ci ñoom. Donc mënuñu ñaan loolu wala bëgg loolu ci ñoom ba noppi ne leen duñu am opinion ci ni ñuy doxalee réew mi. Mais ci biir famille religieuse yi, ci biir famille di te man ci laa bokk, xam naa ci dara, dictature amu ci. Maanaam ni mu amee kilifa gu mën a wax xalaatam ci ni politique bi doxe, la mën a am njaboot bu wax xalaat bu safaanoo bu kilifa bi, te du tere muy doon njabootam.
Bu ci péete duggee nag, ndax gis nañ xalif bi wax Amadou Ba futur président, Samak Moustapha Sy njiital Moustarchidine, moom xam nañ ni àndul ak nguur gi fi ne, tudd nay Sonko ba tudd sax mbiru candidature am, naam loola da ko bëtal, wax nan la ciy taxawee ci élection présidentielle yi. Sama laaj bi dama koy toftal ci bu Georges rek, bu politique bi laxasoo lool ak diine ak kilifa diine googo, loola ban jàngat nga ciy def?
Babacar, yow da nga jiital sa waxtaan, nga tudd gàmm. Ku tudd gàmm tudd ki gën ci mbindeef yi ci ni ko l'islam waxe, muy Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku jàng tuuti histoire famille wu yonent bi, di nga xam ni am na ci ay ñàkk déggoo yu ci am, yoo xam ni gëwma ne dina amati ci yeneeni famille, ndax duñu ci sawar sax di ci yàgg, waaye famille la boo xam ni dem nañu ba gannaaw làqu góor gu mag gi, famille bi nekk ci xare ba ñuy reyante. Donc ku ne yow yonent bi nga bëgg a niro, foog naa ne bari na ñu bëgg a niro Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu doon seen sago, seen famille du ci bokk. Mais xalif bi suñu kilifa la, suñu wayjur la, mais moom it suñu xarit la, mais citoyen la, am na droit wax ne que diw la bëgg mu def noonu, ni Moustapha Sy amee droit wax ne diw la bëgg a àndal, parce que ay citoyen lañ ñoom ñaar ñëpp. Li ñu mënul mooy d'accord mooy bu kàddu jibee te di kàddu gi di kàddu tooñ, surtout muy kàddu tooñ boo xam ni dañ ko jubale koo xam ni nekkul ca daje ba wala dafa nekk ci biir bàmmeel, kooku mënuñu ci d'accord.
Mais est-ce que aussi buñ ko fësalee, fësal péete, est-ce que du indi jiixi jaaxa ci kër yi ba ci sax taalibe yi?
Non, mënul indi jeexi jaaxa, parce que wax naa la ko léegi, mooy taalibe bi mën na nekk njaboot, mën na nekk doom, waaye dissension, maanaam gis-gis ci wàllu politique, mën na wuute, te man gisuma ci problème. Bu fekkee ne politiciens yi dugaluñu politique politicienne ci biir famille religieuse yi, gisuma ci lu ci problème. Wax dëgg si Yàlla, xëy na nag dama yàgg ci dëkk yoo xam ni ñaari nit mën nañu bokk njaboot, bokk kër, te duñu bokk position politique, mais gisuma ci problème bu fondamental. Ndax ku mu ne bu la neexee nga dem wote, te fi ngay wote kenn du la fa gis.
Mais bu fekkee dañoo woote gàmmu te diine tax koo jóg, jamono politique fës ca lool itam, da ngay toog ci ay tànt gis ni kàddu yi fay jip jotewul dara ak gàmmu gi. Est-ce que loolu itam dina baax ci gindi taalibe yi?
Waaw, loolu mooy li ñu wane ci télévision bi, Babacar, parce que question bu sérieuse la. Mooy am na waxtaan yu bare yuy xew ci kër diine yi, te it télévision yeeg rajo yi duñu ko génne, te duñu wax waxu politique, ndax at mi yëpp bés bu ne waxtaan am ci kër diine yi, njàngale am ci kër diine yi, te kenn du ko wax. Li génn ci télévision bi nag la ñuy wax. Bu fekkee ne dafa am benn kilifa diine bu wàcc ci terrain politique, d'accord naa ak yow ne mënul bañ ñu critique ko ci kaw ci terrain politique. Loolu moom amul benn werante. Mais bu fekkee ne critique bi dafa dellu rek ci respecter adab, ci respecter ni nit di doxale, loolu ayul. Nee naa la ci sama njëlbeenu wax, li ma bëggoon attirer sa attention surtout mooy déclaration Moustapha Sy. Bu fekkee ne déclaration sëñ Mbaye Sy Mansour la, sëñ Mbaye Sy Mansour suñu kilifa la, sëñ Babacar Sy Mansour suñu papa la, suñu xarit la. Mais bu fekkee ne dafa ne dafa ànd ak Amadou Ba, kooku droit am la, mais man njabootam la, doomam la, xaritam la, mais ànduma ak Amadou Ba, te du tere mu continuer di nekk sama kilifa. Donc moo tax ma ne la gisuma ci problème bu posé, parce que important wul, te ku citoyen bu nekk war nga mën a am liberté ne man kii laay tànn, mbër mii laay tànn.
Mais bés bi ñi ngi ko jigal jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu buggul mooy discours bu bi jibee ci ba gémmiñu sëñ Moustapha Sy, muy wax ba di tudd Serigne Cheikh, di ko jéem a créer comme ni mu ko daan defee ay ennemis. Parce que tudd dégg ngeen ko mu tudd Haj Mansour Mbaye, nga xam ni suñu baay la, suñu xarit la. Haj Mansour sax mën na défendre boppam, mais Serigne Cheikh mi ngi ci bàmmeel. Te toujours dafay jël occasion yu mel noonu, au lieu mu nekk occasion yoo xam ni dañu koy célébrer góor gu mag gi muy Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais day jël occasion yu mel noonu pour di attaquer baayam. Te daf koy attaquer attaque bu voilé, maanaam bu buggee attaquer nit, du wax mukk ne Babacar Fall yow yaa mel nii. Dafay ñëw ne Babacar, Georges wax na ma musiba boo xam ni ci yow, maanaam ci mooy baat bi wolof tuddee ràmbaaj. Te loolu ci guddi gu ñuy màggal yonent bi, kooku séntuwuñu ko ci kilifa diine. Bu ko neexee nag, li am na liberté toog ne moom yàlla la añal démb, na ma yàlla baal, wala Jibril la nekkaloon la ndekki ndool, wala ma Mikail la reeral. Loolu liberté am la. Mais bu tuddee Serigne Cheikh rek, dañ ko naan stop, parce que mënuloo toog di wax ci nit mu am 10 gor yoo xam ni ñëpp xam nañ ne li ngay wax du dëgg, nga continuer di ko wax. Loolu feebaru bopp la. Ci tubaab mi ngi tudd mythomanie, parce que nit bu feebaree, sëñ Cheikh dafa daan wax ne fii kilifa yi, ku am barke kenn du la faj. Nee na ñi ñu yàpp rek la ñuy faj malheureusement. Cheikh Ibra Niass radiallahu taala anhu di ko wax ne que daraja boo xam ni yaa koy doxal sa bopp, di ko waxal sa bopp, nee na du daraja, nee na coono la. Parce que daraja boo xam ni yow yaay toog di waxal, yow waxal sa bopp sa daraja, di ko doxal sa bopp. Mais loolu lépp seen ku nekk am na liberté. Bu fekkee ne sa ay njaboot dañu bugg a déglu la ngay wax loolu fii, bêtise bu nekk, nga baal ma, maa ngi jéggalu ci waxin bi, mais xaqiqa bi lay wax, di nga dégg nit wax ko. Mais li bon mooy ngay tudd ay kilifa yoo xam ne dañu am njaboot, surtout nga bëgg leen sosal wala di leen bëggal créer ennemi. Loolu automatiquement dañu naan stop, surtout bu fekkee ne politique daf ci rax, te mi ngi ciy commencé rax.
Léegi sëñ Abou Sy, sëñ Abdourahmane Sy Ibn Al Maktoum, est-ce que taalibe yi ak ñëpp ñi nga xam ni diine ak tarixa ñor na leen, mën nañoo yaakaar sa digg ak Moustapha Sy, yow ak ñi nga bokkal ndey, rawatina seen digg ak Moustapha Sy, est-ce que mënees naa am yaakaar mu normaliser wu un jour pour le bien de tout le monde?
Mais balaa sama digg ak Moustapha Sy normalisé, diggam ak magam sëñ Mansour mi mu mbokkal ndey ak baay normalisé, parce que pa taalibe yi de, question yi ngay posé du question yu normal, parce que Moustapha Sy amul problème ak man, papam la amal problème, parce que papam moo ko génnee këram. Man j'ai aucun problème, te benn mbokkam moo intervenir bi ko papam génnee këram, mooy man. Man rek maa intervenir jéem ci dox, mu dem làqatu ci biir këram bi nekk yéen di ma yóbbante ndaw. Te boobu bi ko papam génnee këram, li ma ci doon jéem a dox mooy dox seen diggante dellu. Mais papam tëbul tëb rek génnee kër koo këram, parce que Serigne Cheikh noonu lay fonctionner. Mais dafa am ay problèmes yuy posé, te fii dañuy on pose mal les problèmes, les Babacar, parce que dañuy jël ay problèmes médicaux wala problème psychiatrique. Moustapha dafa am ay problèmes psychiatriques, parce que taxaw di fen wala di sos loo xam ni ci kanamu ay millions de Sénégalais, ñëpp xam ne da ñu bare xam ne da ngay sos, nga continuer di ko def, ça mi ngi tudd mythomanie, wax naa la ko. Wala ngay am ay problème mu famille yoo xam ni ngay foog ne ay problème mu confrérique la wala confrère problème mu diine.
Xanaa ñu seet ci mbooloo meeg taalibe yi ko topp rek. Jéem a rafetal tuuti.
Taalibe yi ko topp, ay goro ci nekk comme man, ay nit ñu baax dañ ci nekk comme man, parce que kenn du mënul jël mbooloo nga ni taalibe yi topp Serigne Moustapha ñu bare ay nit ñu baax la, dama ci bare sax wóllëre. Mais dama ne amul droit ci wàllu adab.
Ak ci wàllu logique, papam nekk ci bàmmeel, muy sosal papam, te papam nekku fi pour défendre boppam. Bu ko defee, ñun ñi njabootu Serigne Cheikh, il faut que ñu intervenir. Bu menacé nit ñi, nekk nit ñi dañu war a léegi nit ñi ñu faatu, loolu gisuma lu ci nekk, parce que ñëppay dee. Yow ci liste d'attente nga nekk, Georges ci liste d'attente la nekk, Njoogu ci liste d'attente la nekk, man ci liste d'attente laa nekk. Loolu la ñu alxuraan jàngal. Alxuraan nee na Yàlla dee la njëkk a sàkk ci dund.
Sëñ bi, on parle de l'unité de la Oumma islamique. Par conséquent donc unité ci confrérie yi, unité yi ci këru diine yi fii ci Sénégal. Est-ce que vu sous cet angle, pour embrayer ci li Babacar wax, on ne doit pas s'attendre à que ñu teer querelle yi?
Mais loolu mënul nekk, parce que yow, yéen nitu expérience ngeen te jàng ngeen. C'est-à-dire que munuñ li bon mooy ñuy def yëf yu délictueux, maanaam ñuy def loo xam ni yoon nanguwu ko. Mais teer querelle yi, xam nga fan la mën a nekk? Ca barzaq. Mais ci kaw suuf, Yàlla dafa li mu wax lu leer la bokk wala bokk. Ñun dañuy xikma suñu borom la ñu bëggatul topp. Ñun ci jullit yi dañu ne si xikma suñu borom ci alxuraan dafa ne la xat xalaq na linsaan fi kabad.
Est-ce que sëriñ bi, seen digg ak sëriñ Moustapha Sy, nit mën na ci def dara mu normaliser? Je répète la question: nit mën na ci def dara ba jàmm am ci?
Bu fekkee ne politiciens yi raxuñu ci, man gëm naa ko. Mais gëw ma ne politiciens yi duñu ci ñàkk a rax. Te loolu moom il faut.
Te pourtant am dafa mel ni bokk ngeen gis-gis bu dee ci politique justement. Àndul ak Amadou Ba, mu àndul ak Amadou Ba, beneen wàll bi ngeen gën a mel ni ku féete yéen ñëpp. Loolu rek déjà premier mën na nekk premier signe de possibilité ngeen àndandoowaat, juboowaat.
Mais non, mais parce que man nekkuma fi pour wax sama position politique. Mën naa bañ a ànd ak Amadou Ba, ànd ak keneen ku nekk ci régime bi. Waxuma la ne ki mu àndal laa àndal. Li ma wax mooy que.
Ànd nga ak nitam.
Nga ni?
Ma ne ndax ànd nga ak nitam?
Dégguma la bu baax de.
Ndax ànd nga ak nitam?
Ci candidat yi fi posé?
Waaw.
Non, ànduma ci kenn, parce que man taalibe Sidil Hadj Malick la, te Sidil Hadj Malick moo ne Yàlla sàkkul jàmm, Yàlla nit la sàkk, te ku nekk jàmm da nga ko nangu. Te système politique bi nekk Sénégal, ku ñu fi fal dictateur ngay nekk, parce que dañuy jël pouvoir yi ci dëkk bi yépp bàyyi ko ci loxo benn nit, lu ko neex muy def. Te loolu ku ñu ko defal nga bew.
Yàlla na sa jarbaat capitaine jéem a dox diggante bi diggam ak baayam yi. Mën naa nekk non au nom de l'islam, ci turu seen Cheikh.
Bu dee mën na ko, mais bu à une condition, mooy papam bàyyi tooñ.
Waaw, jërëjëf sëñ Abou Sy, waxtaan bi am na solo. Sëñ Abou Sy, doom ci sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, rakk ci sëñ Moustapha Sy Moustarchidine. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati, ñu yendu ak jàmm.
Salaamaaleykum.
Ok.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA.